Ñu dem ci Lat Diop Jóoba Jubba, xam naa dinaa gëstu Jóob yi fan la. Lat dañ ne woon dafa dem aéroport la ñu wax ngir dem umra ji. Xam naa gars yi jàpp ne dafay daw, ñu bloqué ko, ñu téye ko. Gannaaw bi nag nee nañu weddi na xabaar boobu. Modou, xam naa dinañu wan kii bi amul élément, waaw.
Waaw, Sénégal de ñoom ñooy joxañ rek. Léegi ñoom ñooy joxañ, waaye réew kii gouvernement bii.
Moom weddi ga anama Modou moom fan la ko weddee? Nañu kii ajamal demal Assane.
Maam ñoom ñooy kii, ndax man umra ji kilifa yi dañ koy def, ndax gis naa fa Farba.
Farba, waaw.
Farba Ngom gis naa ko.
Amadou dem na.
Waaw.
Bougane Dem na.
Amadou gis naa ko. Bougane gis naa ko.
Ah, kii Macky Sall dem na.
Président Macky Sall, voilà, ak ñu bëree bëri dem nañ umra ji.
Waaw.
Léegi nag comme neex nag nga dem umra, boo neppee nga awee noonu dem doxi sa yitte comme ni ko président Macky Sall yi defee ba réew mi dal.
Luy loolu.
Nga dem doxi sa yitte ba maam ba sa xel dal, ndax fi ne nii xel dalut. Waaw, ñoom ñi ñëpp seen xel dalut, ndax it bu fekkee ne tey ji yow yaa ngi tëdd di nelaw, ñun la yow boo génnee dañ la jàpp ak doo génnati, mënatoo génn, mënatoo def nangam. Ñii ñaan la demal nga def déclaration, ñii ne ku si gisub sàcc ñëwal. Di wax naa la.
Mais boo du sàcc da ngay tranquille.
Am na ku ñëwoon fii léegi naan daa am kum gis. Xam nga loolu ku kii doo ñi am na ñoo xam ne seen chauffeur yi ñu xulooloon, chauffeur yi ñu xulooloon dàq leen, chauffeur ya yaa ngi pare pour wax liñ xam.
Ah, chauffeur xanaa yemul woon ci dawal.
Ah voilà, loolu la, chauffeur yi dañoo war a yem si dawal.
Déet, chauffeur buñ dàq. Léegi looy
Mais chauffeur yi da nga leen di yónni, xam nga chauffeur léeg-léeg nga jox ko 30 millions ni ko demal nga dem, wala nga leen nga jox ko 20 millions ni ko demal nga déposé ma, wala nga ne ko joxal ma ko diw. Ak terrain yi nga xamante ni suuf si nga xam ne yaa ngi koy wut, yaa ak chauffeur bee ànd.
Nii Lat Diop rumeur bi.
Loolu lépp Loolu lépp chauffeur yi dañ koy dénoncé. Chauffeur yi da ngay gis chauffeur bu naan am si lu ma leer, am na bërëb sàngam nangam, am na bërëb sàngam nangam, mais waxuñu leen loolu. Terrain yi ak yooyu kenn boolewu ko ci. Dañ leen a wax ni leen détournement bu leer boo xamante ni kayit yi yor ngeen ko, ay kayit lañ leen wax ngeen dem yóbbu ko of nag déposé kayit yi, mais ku amut ay kayit bàyyi leen jàmbur yi. Waaw, tout tranquillement.
Ku amul kayit mooy lan?
Maanaam ku si amul aw kayitu sàcc wu leer, bul dugg si dénoncé.
Kayitu sàcc daa am.
Waaw, xam nga ku demee ni waajooju nee na dossier Mame Mbaye Niang yor na ko.
Kan?
Waa ji. Journaliste bi. Xam nga nan damay fàtte turam, mais maa ngi ko gisoon TFM.
Ibrahima Seck.
Waaw. Bougane Gueye yor na ay dossiers yi kii. Ministre Mansour Faye.
Mansour Faye.
Dossiers yooyu lañ soxla. Léegi nag ñooñu nañ dem bëcc dossiers yi, ñu woo ñi ñu lijjanti ko. Bu fekkee ni lu wér la, ñu téye ñi ñu delloo. Bu fekkee ni du lu wér, ñu téye ña indi dossiers yi.
Ok, mais keneen ki nga tudd daf mel ni nekku fi de, gëj naa ko gis de.
Kan?
Kii ku xees ki nu tuddati? Kii ki yóbbu Mame Mbaye Niang nekku fi de.
Ah, bu fi nekkuti dana ñëw.
Mame Mbaye ba ñuy wax élection ba kii bi xeeñ laa ko gëj a gis ci dëkk bi.
Mais loolu mooy fulla.
Bi résultat yi xeeñ.
Loolooy fulla. Ñoom ñii ñëpp bi nga xamante ni ne Ousmane Sonko jàll na, mu jóge ci kaso bi jëm këram, booba la ñu waroon a dugg aéroport dem. Waaw, dañu waroon a génn dëkk bu yàgg. Buñ demee ba gis gaa yi di wax lu leer ni duñ topp kenn te bàyyi nañ leen, suñu yoon nekkatu si ñoom, ñu doog a ñibbisi. Loolu gën a wóor. Wala nga def ni Karim Wade. Karim Wade bi ñu ko tuumaalee dafa jël avion ñëw pour weddi si.
Waaw.
Man moo tax mënumaa gëm ni dafa sàccoon.
D'accord. Alaaji.
Waaw.
Lat Diop de moo du war nañu weddi gi léegi, ginnaaw bi ñu nee daal dafa dem aéroport ñu téye ko te omra la doon defi. Moom weddi na ko, nee na loolu dëgg.
Waaw, dafa am benn paa boo xam ne da daan loolu quoi, maanaam daf daan tere doom yi ñu génn, mais benn doom ji su mësaan a bëgg a génn, day tëdd sàngo, wax rakk ji ne ko waxal sama papa génn naa. Rakk ji ne kii fu mu nekk génn na. Bu ko defee paa bi jóg ne ah fu mu ne, ñu wër ko ñëw fekk ko mu sàngu, mu ne papa maa ngi nii de, sàngu génnu ma de. Ah damaa defoon ni génn ga. Léegi nag papa ji gardam wàcce na gardam. Léegi nag bu papa ji demee rek mu génn. Damay ragal ni nag li fite léegi lañ war a gën a bàyyi xel Lat Jóob nag. Waaw, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que damay ragal jekki-jekki rek ñu joxoñ ko mu jekki-jekki ne maa ngi nii. Damay ragal mu def ñu comme na paa bi doon, na gone gi doon def paa bi.
Maa ngi nii ba gaa yi dem toog.
Waaw, maa ngi nii ba léegi bu ko defee bu nee ni ku kii loolu xeetu làqatu la.
Ndax weddi gi dafa gaaw lool.
Waaw, c'est que xeetu làqatu la quoi, xam nga.
Maa ngi dem fenn.
Ay xale yuy wër di wax rek soxlawul ngay démentir quoi. Bu fekkente ni bii loolu la, waaye bu fekkee ne yaa leen wax loo ne nga wax ñu wax ba gars yi naan la dem na kii nga génn na dewuma maa ngi nii ñu waxal la ko. Léegi nag ci saa si nag gars yi ne ah non kooku demul kii. Kooku demul fekk.
Waaw, lu tax ñu bëgg a génn réew?
Waa génn réew mi Mën nañ ko bëgg parce que bu fekkente ni bi dañ laa dénkoon dara, ñu njortu ni ni nga ko yoree woon jubut. Parce que am na loo xamante ni bi mënoo nekk ministre di maye yenn alal yi.
Waaw.
Wala nga nekk directeur di maye xaalis boo xamante ni bi mais nga wut ak sa salaire.
Waaw.
Am na yoo xamante ni bi maanaam soxlawut ñu xam ni Assane mii sàcc la. Parce que Assane a ngi fayeeku 100 000.
Match bi passé Ah, tiktokeur yi de moom Tiktokeur yi de lim
Ñu romb fële Assane.
Mu may ay 200 000, 300.
leen may ci alal. Tiktokeur yi lim leen may ci xaalis.
Ñu romb fële Assane muy may ay 5 millions.
Waaw.
Day na waar de.
Ku ko ñemee ne ko randal nga.
Ci fonctionnaire.
Cinq millions boo ko mayee denc nga lu ko ëpp.
Xam nga yu mel noonu, ah, yu mel waat lu kooku lu mu de.
May te ku maye cinq millions denc nga lu ko ëpp.
Ah, kii nag 50 millions yi ñu mayoon ci football bi nag.
Waaw, xam nga yu mel noonu mooy yi nga xamante ni bi nit ñi tey moo tax nit ñi di joxoñ ay nit naan diw diw diw, parce que dañ leen a xamaloon loolu.
Maye na 50 millions ci football bi.
Mais am na ñoo xamante ni bi génn nañ ci nguur gi, peut-être kenn xamul lu leen loolu, kenn du leen waxal loolu. Mais dafa am ñoo xam ne bi niñ doon dundee dafay wane ni dund gi ñuy dund du li ñuy gañe. Donc léegi nag buñ nguur buñ ñëwee moom amatoo protection, parce que am na yu bari yoo xamante ne bi da ngaa amoon lu la làq rek, léegi protection amatul. Nga dégg déclaration boo xamante ni bi président bi def na ko, daal di koy jëmale ci gaay. Léegi nag bu boobaa ku nekk day wuti pexe.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag balaa ngay dem fee ñu naan gis nañ ko, nga daal di wax ne maa ngi nii. Ci jamono ji ñu koy xool, nañ xool yoonu suuf gi, nañ si fee yoonu suuf gi ak yooyu yëpp bu baax.
Ah, gars yi mën nañu àbb ci suuf gi.
Waaw, mën nañ jaar fu ne. Omar Sarr fii la fi jaaroon fii, waxuma ne woon boobu mooy biñ teree ne gars yi buñ génn. Mauritanie gii la jaar fël, daal di jël aéroport wàcc fii, duggaat ci dëkk bi pour wan leen ne leen mënoo leen maa téye.
Christophe
Xam nga loolu c'est grave. Kon donc nañ gën a surveiller frontières yi bu baax a baax.
Ah, mais mais gars yi joxe guñ ay kii de.
Jéem a Waaw mais waaw, mais xam nga ne loolu boo deful ndànk sax ay consigne am na ba pare.
Joxe guñu. Am na.
Waaw, parce que nga defee ne dañuy joxe consigne ba noppi di ko wax nii, am na yoo xam ne duñ ko wax, état du ko wax. Am na yoo xam ne état mën na wax lii ci kaw. Léegi nag di surveiller bu baax nag, di xool ñi war a rëcc. Comprendre nga? Parce que loolu état du wax ne am na loo xamante ni bi tey am na ñoo xam ne boo leen bëggee jàpp jàpp bu extraordinaire, sànnil benn affaire rek ba noppi nag tëru leen.
Mais laat mi ñu Modou wan léegi.
Waaw.
Avant ministre des sports lu mu doonoon, laat mi daa bëri xaalis de.
Kooka la.
Laat mii.
Waaw, man de xamaluma ko lu bari.
Ah non, man kat damay bu may dégg En DG LONASE.
Mu nekkoon na directeur LONASE. Waaw.
Man kat laat la may gis mbër yi ak tiktokeur yi, laat may na ma nangami million laat lii.
Waaw.
Ah, gars yi tàlli nañ de, Alaaji.
Nekkoon na directeur.
Gars yi tàlli nañ de.
Waaw, loo moomut mën nga cee tàlli saalal moom moo mooy jafe, mais xam nga ni bu fekkente ni bi yenn yi du tàlli, yàqate la. Bu dee li ma moom ma la ciy may, loolu tàlli la. Waaye li ma moomut bokk ko ñëpp ma yëkkati doo ko jox, yàq la.
Waaw. Ah, est-ce que moomu ko? Est-ce que moomu ko?
Non, dama ne la tàlli gi ngay ñu bari ñi ñuy wax ne tàlli nañ,
Waaw, man de dégg dama
Ministre bi daa amoon budget de ministre sport bi dañ ko wut nattaloon budget de te moom lañ ko joxoon.
tàlli wuñ. Waaw.
dañ ko nattale bi, mais moom yàggu fa.
Waaw, mais loolu dina génn, dinañ génn loolu lépp. Assane kaay wax la de, Assane xaalis yi gars yi buñ ñëwee rek nga buñ ñëwee rek buñ ñëwee balay saytu rek nga xam ni borom xam-xam la.
Mais est-ce que mënuñoo bàyyi mu sedd? Est-ce que mënuñoo bàyyi mu sedd léegi ñu liggéey?
Ban bàyyi mu sedd? Non, non, loolu lépp ci liggéey la, nga naan bàyyi mu sedd.
Bàyyi ma seet.
Dafa am loo gis, dafa am ñu ko war a liggéey.
Assane de, ku dëkk ku ko dénkoon dëkk bi war Yàlla ko dénkoon dëkk bi du dem.
Ah, nga naan bàyyi mu sedd.
Lu ñu bàyyi ma seet.
Kenn bàyyiwul dara mu sedd.
Yow loolu sa xaalis la, yow lii gars yi di kii sa xaalis la.
Ah, garaaw, Yàlla dinañu indi leneen.
Waaw. Sa genre yu mel ne yow ñoo tax réew mi tagga témbe.
Garaaw.
Ay affaire yi du garaaw de.
Aywa.
C'est que pareen saa yi am na yoo xam da nga koy def pour ñu, parce que tey boo nee garaawut, kon ñii di ñu gouverner tamit mën nañu def loolu daan ne Sénégal réew mu garaawut la.
D'accord.
Mais c'est que bu ñu sanctionné les autres ñi nga xam ne ñi ngi ñëw dañuy gën a moytu.
Mais gis nga Mimi Touré bi mu fi toogee da doon sanctionné mais continué wu ko.
Bàyyil Mimi.
Non, dama la wax rek, moom laa da doon sanctionné mais continué wu ko.
Non, bokkul. Xam nga am na sanction boo xam ne sanction
Ah.
Ku ñëw ci moom mu bala.
politique la. Xam nga dafa am boo xam ne politique la.
Waaw.
Politique baaxul. Xam nga dafa am boo xamante ni bii ciblé ay nit ñoo xamante ni bii ku ci am ay kii nangoo ñëw ci yow nga ba ko, kooku defoo ko ngir réew mi.
Waaw.
Mais bu fekkee ne bi da ngay liggéey loo xam ne ngir réew mi la, soxla wut sax yow président bi ngay décréter kii yeeg yooyu, mais yëf yaa ngi fi, na machine yi dox rek, yëf
Mu ñëw ci yow.
D'accord.
yi bu doxee rek war a ngaan day dem naturellement, ñu saytul leen ñoom ñëpp.
D'accord. Aywa.
Waaw, ku ci clean Daal di dem sa yoon ci jàmm ak salaam. Ñi ñëpp kenn dootu la xoolee bëtu sàcc, loolu dafa neex. Parce que tey même bu dee nit ñëpp jàppee nañ la sàcc, ñun natt la.
Macha Allah.
Xool la ba ne ah, kii de set na. Mais yow boo dox ci mbedd bi da ngay bonde, dañ naan kii ndekete jàmbaar la, pourtant ñun ñoo ko doon xoolee lii rek. Ndekete du ko.
Aywa, jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesre.